Mu ni ko duma ko nangu. Xale bi jëm kaw jëm suuf, papa ji bañ. Ah, moom it amul pexe. Yàlla ate xale bu jigéen ba am curiosité ci diine bi tax bàyyu xale bu góor bi nga xam ne bëgguma ku dul moom, ba tax diine bi tax mu bañ ma sëy ak doomam, dina xam lan la. Mu toog 4 weer di gëstu diine bi. Yàlla ate bés xale bu góor bi taseeg moom, ma nga kaalawu moom xale bu jigéen. Mu ne ko lu xew? Fekk mu ngi am choc moom xale bu góor. Mu ne ko alhamdulillah, gëstu naa ba xam ne diine l'islam mooy diine dëgg, ba dugg naa ci, wante yow duma mën sëy ak yow parce que li ma jàng ci diine dëppoowul ak ni nga mel, yow doo jullit. Seetal loolu, seetal loolu. Moo tax ku nekk ci ñun ambassadeur nga ci l'islam. Ku nekk nag ci ñun, foo munta dem rek, gannaaw jullit nga, loo defati xamal ne you are causing people to judge the book by its cover. Waaw, moo tax lu mët a bàyyi xel la, fexe ba jéem a mel ni ñu war a mel, soog a jéem yar njaboot yi ci loolu. Ki nga xam ne du sol lu baax ba pare bëgg doomam sol ko, du seetaan lu baax ba pare bëgg doomam baax, te ci kanamam lay seetaane yow, ah, na muy sotti. Góor ga ba mu ñëwee ci Seydina Omar di jàmbat doomam, Seydina Omar woolu xale bi. Lu ñëwee mu ne ko yow de sa baay nee na, sa baay nee na, sa baay nee na. Xale bi ne ko est-ce que doom am na xaq? Est-ce que doom am na xaq? Mu ne ko am na xaq kay. Mu ne ko la nay xaqam? Mooy nga wutal ko. Mu ne ko nga wutal mu sa baay war na la wutal way jur bu baax. Loolu nag bàyyeeg yaay yow ci yem, ku nekk war nga wutal sa njaboot way jur bu baax. Mu ne ko war na la jàng, war na la tuddee tur bu baax wu rafet, war na la jàngal alquran. Bi mu noppee mu ne ko wax maa ngi lay ñaan nga laaj sa papa yi nga wax ni ban la ma ci defal, ci mbedd mi la ma wutalee ndey, tur wi ma tuddee kenn xamul lu ma xéer, alquran moom dégg rek laa ci am. Seydina Omar ne papa ji yow kii moo la waroon kalaame. Waaw, moo tax al qudwatu qabla daawati, balaa ngaa woon nit ñi, li wolof di ne balaa nga ne naam ne fa. Al qudwatu qabla daawati. Yonent bi nag bu dee jaamu Yàlla, dafa daa jaamu Yàlla ba ay tànkam néewi. Zalamtu sunnata man ahya zalama ila an ishtakat qadamaahu durra min warami wa shadda min sagabin ahshaahu wa tawa taxta alxijaarati kishxan mutrafa aladami wa raawadathu aljibalu shummu min dahabin an nafsihi fa araaha ayyama sha'mi wa akkada zuhdahu fiha daruratuhu inna darurata la taadu ala al-isami wa kayfa tad'u ila dunya daruratu man lawlaahu lam taxruj dunya min al adam. Moo tax ku mu woo ci jaamu Yàlla nga nangu, parce que ci la ay julli ba ay tànkam néewi, te nee na moom du ko yëg, ndax wa ju'ilat qurratu ayni fi salaa. Am na koo xam ne dafay julli ji te noppalu. Yonent bi nag ci biir julli lay fiilee ne mi ngi noppalu, ndax mi ngi ak Yàlla subhanahu wa taala. Bu dee ci jikko, ah, ndey Aïchatu nee na kaana xuluquhul qur'an. Waaw, kaana xuluquhul qur'an. Waaw, lu alquran tagg ci jikko rek, yonentu moo jël afaalu tafdil moo ko gën a def ka. Bu dee dëggu ak wóor moo ko gënoon def. Lu jiitu ñu ko yónnee la ko Quraysh tuddee as-sadiqul amin. Waaw, ba ci seen amaanaat yi moom lañ ko daan jox, fekk sax yónnee guñ ko. Biñ ko yónnee it liñ koy noonu noonu, ku bañ sa yëf sanku nga ba ko fa, parce que xam nga ne Sadiq la, amin la. Moo tax ba ñoo defar Kaaba ga mu dal ca, te fekk ne nañ ku njëkk a génn ci bunt bi yow la, muy moom, ñu ne ah, sadiq la, Lamin la. Waaw, bu dee kaddu ah, du wax mukk fekk bakkanam a tax. Am na koo xam dina wax dëgg sax ndax bakkanam, ay yonentu mënu ko, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ba ci foo ak saxaaba yi mënul waxee bakkan. Moo tax bi mu daan foo ak ñoom, ñu ne ko da ngay foo ak ñun, mu ne laakin aqulu illa xaqa. Waaw, Yàlla moo ne ko maa yantiqu anil hawa. Waaw, moo tax mënul wax mukk lu amut. Waaw, mos nañ ko laaj ndax julli dina sàcc, mu ne néew na mu am, néew na mu am, maanaam jaaduwut. Waaw, ndax jullit dina njaaloo, mu ne néew na mu am, maanaam jaaduwut. Ndax jullit dina fen, mu ne déedéet. Seetal loolu. Yàlla nee na innama yaftari lkadiba alladina laa yuminuuna bi ayatillah. Waaw, bu dee matal kóllëre moo ca mën. Benn saxaabi dafay gàddaay, yéeféer yi jàpp ko, mu naxanteeg ñoom, naxanteeg ñoom, naxanteeg ñoom, ba fa ñu mujjee mooy mu kóllëranteeg ñoom ne du xeex ak ñoom mukk, même bu yonent bi di xeex ak ñoom. At yi di weesu ba bés ñuy génn di xeexi, mu génn fàtte na la mu waxoon. Yonentu ne ko foo jëm? Mu ne ko damay ànd ak nit yi, dama xeexi. Mu ne ko danga fàtte li nga dige woon. Mu fàttali ko la mu dige woon, ne ko yow mënuloo dem. Seetal, seetal boobu jikko. Waaw, seetal boobu jikko. Gis na benn jigéen buy woo xaleel doomam naan ko am. Mu ne ko lan nga amee loo koy jox? Mu ne ko tàndarma bi laa koy jox. Mu ne ko boo ko fenee rek muy bàkkaar. Ah, soo ko naxee rek ñu bindal la bàkkaaru fen. Njiit la bu nga xam ne njàmbaaram kenn dabu ko ci. Ah, njàmbaar physique, njàmbaar moral, njàmbaar sur tous les plans. Parce que wax dëgg sax njàmbaar la, njàmbaar la. Te nag li nga dégg Obama ne politicians have always lied, but buñ leen catché dinañ rus sax. Mu ne waaye dem nañ ba politiciens yi dañuy kib di, waaw, di kàcc, di kàcc, di kàcc. Xam naa booba mi ngi ci jublu Trump, waaye nag Trump bari na ci morom de. Waaw, léegi waxuma la politicien, waaye daanaka ñëppay kàcc. Yal nañ Yàlla suturaal. Waaw, wala bari na boog. Waaw, wala bari na boog. Njàmbaaru yonent, courage physique am, kenn amu ko, kenn nag. Xam nga Madina bés bruit bu rëy def leen tiital, ñëpp yeewu di yeeyante pour dem seeti coow li fan la jógee ak lan la. Ah, seetal loolu, ñëpp ku nekk yaa nga seet sa morom ngeen ànd. Bi ñu paree bay génn, ndekki yonent bi moom ba coow la jógee la génn. Fas wi mu sol, wi mu war, tegut ko sax. Ma ngee taseeg ñoom naan leen dellu leen jàmm la, dellu leen jàmm la. Ndeysaan, Seydina Ali dañ ko laaj kan ci yéen moo ëppoon jàmbaar bu ngeen daan xareek noonu yi? Mu ne ki gënoon jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sàppe noonu yi. Waaw, ki gënoon jege yonent bi ci sàppe noonu yi. Waaw, ki gënoon jege yonent bi ci sàppe noonu yi. Moo tax njàmbaaru biiram, njàmbaaru biteem, njàmbaar ca Xunayn ñëpp daw, moom kese mu jub noonu naan ana nabiyu la kadib, ana Ibnu Abdul Muttalib sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, waaye léegi njiit yëpp kat bu xeex jotee dañoo toog ci seen palais yónni doomu jàmbur yi ñu faatu. Waaw, yonentu nag mooy waajuru ñëpp, moo tax du nangu nit ñi dem te du dem. Mooy waajuru ñëpp. Wax na ko sax innama ana lakum bi manzilatil walidi. Man manzila waajur laa am ci ño yéen. Waaw, maanaam ñeewante ak taxaw bu waajur di def.